Dama la bëggoon poser question par rapport ak affaire Wally Seck, loo ci xalaat?
Wally Seck. Xam naa ni daal ku ñuy jiiñ dëmm daal war ngaa moytoo di soccoo yeeru liir. Ndax Wally da nga def defaat defati. Am na yoo xam ni tak nit moo koy jombal boppam. Peut-être dernière fois bii nii c'était juste peut-être excès de zèle la. Mais si wax ji yëpp yaa ko suscité. Ndax da nga fi dafa am lu fi jot a am daal, dafa am passif boo am. Ak histoire affaire de coowal promotion góor jigéen. Ñu lay ñaan rek nga xoolaat sa taxawaay quoi, ndax fi mu nekk nii sa détracteurs yi ñoo moomee ma 80 % commentaires internet ce sont défavorables. Xoolaatal bu baax ñi lay défendre, mënuñu sax instant mënuñu la sax. Bon, je disais que ñi lay défendre actuellement ni ils sont dans une situation très délicate parce que mënuñu la sax défendre efficacement. Dañ fiy nekk di obligé di saaga nit ñi, di leen attaquer personnellement, et ça yaa leen ko yóbbee. Donc ñu lay ñaan rek nga xoolaat bu baax sa taxawaay parce que tu ne peux pas être un artiste de dimension internationale, àdduna bi yëpp xam la, ñëpp di la béggee. Sincèrement, man moom wax dëgg yàlla du ma je ne suis pas ton plus grand fan, mais dinaa déglu say musique. Mais wax dëgg yàlla, je te reconnais ton talent. Donc da nga war a xam ne que am nga responsabilité par rapport à ça. Il y a beaucoup de personnes yoo xam dañuy roy sa ginnaaw, donc xool leen ci ñooñu quoi. Tôt ou tard, ce que tu vas faire dafay am répercussion ci ñoom. Donc yërëm leen daal, yërëm leen bu baax. Loolu laa amoon pour jox la en tant que frère comme conseil et di espérer que lii ñuy wax nii yëpp, yow li nga wax, parce que loolu rek lañ mën a jàpp tant que yow yaa ngi wax lii.
Dada, une dernière question ma bàyyi la, après nga noppale ko tey sonal naa la. Affaire Ousmane Sonko bi laa bëggoon nga wax ci loo ci xalaat, li mu def tey.
Ousmane Sonko. Ah, xanaa kay sama waa ji kay neel kay lu mu defati rek ndeysaan. Ndax man mosuma gis ku bëggee Sénégal nii waa ji daal. Man damay dama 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 ko jébbal sama vote parce que dama ko nangul ni moo ma gën a bëgg Sénégal. Gis na ni am na ay doom sénégalais yuy souffrir. En l'occurrence gars yi nga xam ni artisanat la ñuy dundee. Mu ne nañu leen dem booster seeni vente. Dem ci ñoom. Fexe ba nga xam ni patriote bu nekk dina jënd benn dàll wala saak wala dara loo xam ni daal dina ko mën a tabaskee incha allah ci fête bii di ñëw. Te man personnellement j'invite tout le monde à le faire. Man jëndoon naa ba pare, xalaatuwuma woon loolu, mais comme am na koo xam ni jiitu na ma ci loolu.
Waaw, nga ne koo xamante ne jiitu woon na la ci xel.
Jiitoon na ma ko ci xel. Donc maa ngi woo bépp sénégalais, du ma wax sax patriote. Bon, patriote daal, patriote de toute façon tous les sénégalais, man gëm naa ni ce sont des patriotes à leur manière. Maa ngi woo ñëpp, bépp sénégalais. Ñu topp Ousmane Sonko ci idée boobu noonu mu joxe. Maanaam jënd suñuy préparatif fête bi yëpp, suñuy solo, suñuy kii yëpp ci artisanat, ci artisan sénégalais yi pour jàppale leen ñoom tam ñu mën a gis seen bopp bu baax ci fête bi. Man jëndoon naa ba pare, mais xam naa ni incha allah dinaa waaw ak yow tamit ah.
Waaw Dada, dagguma la de, mais yéen genre dañ koy wax jeunes yi nga xamante ne dañoo topp Sonko, dangay dem ba benn instant dangay sentir lu mel ni fanatisme ci yéen. Loolu moom ah nu mu fa demee noonu?
Waaw, loolu boo ko gisee.
Xaaral ma bamtuwaat ko rek, genre que da ngeen di verser trop ci affaire fanatisme quoi, yéen jeunes yi topp Sonko.
Waaw, loolu boo ko gisee soxna si. Man dégg naa ci leneen sax, vous n'êtes pas démocratique, vous prônez la pensée unique, yooyu yëpp dégg naa ko. Mais loolu boo ko gisee dafa am explication bu simple. Dafa am ñu fi yàgg nekk di ñu jaay ni que ñoom dañoo bëgg Sénégal, ñoom Sénégal lañ fi nekkal, bu ñu leen fi falee, bu ñu leen fi tegee, Sénégal la ñuy liggéeyal. Mais boo xoolee ba xool, ñooñu mosuñ ñoo nax. Ñun ñoo doon nax suñu bopp parce que ñun ñoo gëmoon ni que loolu ñoom bu ñu toogee dinañ ko def. Ndax nit ki, man gëm naa ni pour nga xam la muy def ëllëg, xoolal la mu def démb. Sonko la mu def démb mi ngi fi tege. La muy def nag ëllëg nag yàllaa xam. Mais comme ni ma ko waxee rek, nit ki bëgg nga xam li muy def ëllëg, xoolal la mu def démb.
Sonko, macha Allah, la mu def démb, ay seede ma ngi fi tege. Te bu dul seede yi tamit, gars yi mën nañ def enquête. Man de damaa wër ba sonn, ndax du ma jël sama voix ak sama engagement di ko jox n'importe qui. Bu njëkk ba sax, bu ñu ma laajaan, dama la daan wax carrément, man su ma doon su may voté nit, sama bopp laay voté, parce que ñi fi nekk ñëpp doyu ma, doyuñu ma. Su ma demee ba jël sama voix jox ko Sonko ba pare di ko jàppale, te Yàlla xam na ni aw ma carte membre Pastef, mosuma ko gis, xaw ma ko, aw ma numéro am, te ku ko jox sama numéro wala ku ko wax mu woo ma, dina ma tooñ, ndax defuma ko pour loolu. Sonko, li tax booy yi gëm ko, ànd ak moom ak doole bii nii, dafa am benn lu mu yee ci ñoom loo xam ne nit ñi dañ koy xeeb, muy yaakaar. Yaakaar bi muy yee ci jeunes yi foor na foor boo xam ne dañ ci teg seen bakkan. Moo tax képp ku àndul ak ñoom ci loolu, dañuy foog ni yow tu es contre ñoom. Da nga leen di comprendre ci loolu.